Làqoo ay njariñ yu diis. Waaw, moo tax boo xoolee ci xayma, lu ci ëpp gars yi dañu ko jëndee ba 1 million, ba 900 000, ba 800 000. Moom picc mi àgg na Picc mii nga gis nii.
Picc mi? Picc mi 1 million?
Waaw.
Picc mi moom, xam naa ne gars yi dàkku ci ak ndawal moom. Am na lu ñu ciy daal.
Waaw, mu doon picc moo xamante bi tamit, saa boo ko lekkee ci at moomu, sa buntu wërsëg ubbeeku na ci ay millions.
Ay millions?
Waaw.
Waaw, prix baa ngi soog a leer kon.
Saa boo ko lekkee, Année boo ko lekkee, sa buntu ubbeeku na ci xaalis.
Li waral.
Moom day weexal wërsëg, day ubbi wërsëg, day yokk wërsëg, day tax nga am xaalis. Moom picc mi day picc moo xam ni ku umu drop, ku umu bu ko rëbboo du ko am, ku umu buñ ko ci wooyee reer mu war a fekkee reer ba du ci lekk. Yaa ngi dégg? Moom ku ubbeeku rek moo ko mën a lekk, ku ubbeeku rek moo ko mën a lekk.
Ku nërta ubbeeku moom doo ko jege fenn.
Duñ ko wax sax nga di ko dégg.
Sey Yàlla, alhamdulilah ba ko dégg.
Waaw,